Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Ñi nga am mbégte ak kontaan yéen ñi ñuy suivre ci li Sénégal TV. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Guédiawaye, ki ñu fi woo di Boucher ak ki nga xam te mooy Ndiambane, jëm ci li nga xam ne mooy open press, fas yéene préparé combat am pour le 15 foofee ci arène nationale, diggante ak Alaaji Mbaye. Ndiambane diggante ak ki nga xam te ne mooy Albouri. Ah, kon lépp lu fi xew rek ak waa Guédiawaye. Kon Ndiaga, da nga may topp ñu xool li xew ci open press Boucher ak ki nga xam te ne bii mooy Ndiambane fii ci Guédiawaye, ñu jox ko ñuy suivre li Sénégal TV. Bisimilah.
Jaar naa leen bu baax.
Tey ñu gis Guédiawaye am open press diggante Boucher ak Ndiambane, ñu gis tey mbooloo bi ñëpp ñëw, noonu ko tuddee en tant que doomu Guédiawaye?
Waaw, en tant que doomu Géejawaay moo tax ñu def teew, parce que Géejawaay la ñu am, amuñu lu dul Géejawaay. Kon ku yëngatu Géejawaay rek day teewal ñëpp, amuñu xaar Yàlla ak kenn quoi, voilà.
Noo gisee Boucher, noo gisee Ndiambane?
Waaw, gis naa leen ñoom ñaar ñëpp, ñu ngi ci état de forme bu baax, di ñaan Yàlla may leen ndam rek oui.
Ndiambane mi ngi bëre ku xew si jamono mi, Albouri.
Waaw, xam nga Albouri moom daa xew si jamono, comprendre nga. Ndiambane moom mbër la, ndaanaan la. Moom bu ñëwee bu mu indi xew bi na ko jël tegee ko ne le indi bëre bi bëre ak moom, comprendre nga.
Boucher di may revanche diggante ak Alaaji Mbaye.
Waaw, Alaaji Mbay da koo daanoon, Boucher ñëw bëgg a fayu, kon Yàlla na ko Yàlla may ndama oui.
Lu gaay wax si yow?
Waa, ñun ñi ngi déglu rek, ah, ñi ngi taaxeerlu rek, mooy gars yi ñi ngi wax ak a bàyyi rek waaye.
Bëgg naa si yow.
Waaw, maa gën a bëgg.
Maa ngi sant bu baax a baax, yéen ñëpp di leen bëgg ah.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Tey Guédiawaye am ñaari combat mu diggante Ndiambane ak Boucher, noo gisee ñaari mbir tey?
Waaw, lamb la, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñaar yëpp Yàlla may leen ndama, waaw.
Ndiambane di bëre ku xew si jamono mi, Albouri.
Ndiambane la ko gën a xew. Waaw.
Déet waay.
Albouri wax rek lam ci làmb ji, wax rek. Wax rek lam ci làmb ji, amul leneen.
Nee na li fay neex moo koy def moom Albouri.
Day sóob rek. Day sóob rek, làmb ji ñoom ñaar ko moom. Waxuma maa ñoo Ndiambane koy séddoo rek.
Boucher di may revanche diggante ak Alaaji Mbaye.
Waaw, lamb la, lamb ju neex la tamit ah. Waaw.
Am nga ci yaakaar si ñaari booy yëpp?
Waaw. Lamb ju neex lay doon, incha Allah.
Lu koy wax si yow?
Maa ngi toog di xaar rek, jàpp sama ñaamur, maa ngi sama ruq rek.
Sa contrat yaa ko sox toll ak léegi?
Ba léegi xamaguma fu may, maa ngi toog di xaar rek sama contrat, xaw ma sax kañ laa war a bëre.
Waaw. P. Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah. Boucher ngi noonu. Njambaan a ngi noonu. Waaw waaw. Waaw. Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah. Dana ko rey. Waaw. Dana ko rey.
Waaye lu jiitu loolu, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Di sant monde entier, di sant waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp, di sant suñu mafia bi yëpp, waa marché Njaareem, Baay Laay, marché bu bees, mënuñu lim kenn ndax ku lim juum. Di sant booy yi nga xam ne nag ñoo fi sonn suba ba tey, muy ay Bàcc, ay Omar, ay Moussa, ay Gorgui Sarr, xam nga booy yooyu nga xam ne suba ba tey ñu ngi fi, ay Ablaye Sall di defar. Di sant suñu kilifa, suñu xarit, suñu wasila, di ko nuyu, di ko ñaanal yàgg fi te wér, muy Serigne Mountakha Bassirou. Di ñaanal jànkatu xasida yi Sëñ Touba yëpp, di ñaanal waa Touba bu baax a baax a baax, di ñaanal waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou. Di ñaan kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen siyaara, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci kaw Alaaji Mbay, incha Allah rabbi, le 15. Di nuyu kenn nag spécialement parce que c'est un homme boo xam ne xale la, jeune. Man nee naa leen ku def lu baax ma wane. Loolu laa xam mooy sama carte d'identité, ba nga xam ba ñi nga xam ni bëgg nañu lijjanti seen bopp, ñu jéem a xam ñiy def lu baax, ñu dem topp leen pour ñu defal leen lu baax. Moo géet dañ koy nuyu di ko sant, sonn na ci làmb ji bu baax. Il a dépensé beaucoup de millions, te millions yi mu dépensé séntu wu ci dara. Bii 1000 francs gëj nga ko gis ci làmb. Loolu mooy bëgguma ci retour. Te xaalis boobu bu ñu paree di ngeen dégg fan la koy def ci Sénégal. Te xale la, même pas 35 ans, xale bu ndaw di liggéey. Kon nañu ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Il a dépensé beaucoup de millions, te làmbam kenn waru ko yàq, dañ ko war a defar. Lii may def nii yëpp samay propre moyen la. Njambaan a ngi nii, xam na li may wax. Ñun ñaar la dem ba tey, du dërëm boo xam ne nit yëkkati na ko jox ma ko. C'est mes propres moyens, muy open press, muy billet yi nga gis ñuy waaj a jënd, parce que Njambaan sama xarit la, sama doomu ndey la, sama frère la. Tey lii bu ñuy bëree ñun ñaar ñëpp dañuy jël lépp ne ko Ketchup mi ngi fi, kon kenn du la jàppale, parce que noonu la demee. Tey Sëñ Tuubaa bu la teralee nag, da ngay tedd te da nga koy nangu. Teraanga boobu maa ko nangul sama bopp. Njambaan ku ko jàppalewul, man dinaa ko jàppale. Man samay propre moyen laa jël, maa jënd ay billets, man maa organiser open press, jël Njambaan ñu ànd liggéey ci, ndax boobu ba tey moom moo may soññu. Tey état bu nekk ci man wala ma bañ a am benn problème, moom moo ma jël di ma sonal, di ma tàggat, yéene ma jàmm, mu nekk sama xarit, nekk sama mag, nekk sama frère, ñu yàgg. Kon tey bu ko nit ñi jàppalewul, nee naa ko bul woote, bul woo kenn.
Tey bu fekkoon man bëriwuma ci bis bi, man maay jël sama propre moyen jox ko mu jënd ay billets. Kon comme que maa ngi bëri ci bis bi, dañ naan ko ah, Ketchup kat mi ngi ci, kon na la jàppale. Kon lépp sama ndodd lañ ko teg, dinaa ko dékku ndax Serigne Touba rek laa yaakaar. Xéewal yooyu Serigne Touba jox na ma ko te dinaa ko def ci combat bi. Sonalu ma kenn, wax naa la ko, wax naa leen ko keroog si ndogu bi. Sonalu ma kenn, laajuma kenn lenn. Barke Serigne Bamba Xaadimu Rasul, billahi wallahi, dinaa jël samay propre moyen def ci làmb ji te incha Allahu rabbi, bu neexee Serigne Touba Xaadimu Rasul, dinaa am ndam incha
Nga ne boo jàppee Alaaji Mbay, noo koy def?
Ginnaaw bu ñu baree comédie, bari kaf, bari ree, ñun nit ñi ñoo ñu bëggee noonu. Dara mënul fëkk suñu bët. Tey li lu nit di am ci àdduna pour rëy rek wala di jaay affaire rek, Yàlla mi ngi ñu koy dénk. Barke Cheikhul Khadim. Bu dee murit, murit la ñu pire. Bu dee ay koppar, Serigne Touba ñu koy jox. Bu dee ay bien, Yàlla ñu koy suturaale. Kon bu ñu neexoon fuuy, du ñu fuuy, dañuy wàccee suñu bopp ba yem ak Sénégalais yi, ñu ñuy bëggee, dañu bëgg di ñu ma leen di bégloo. Moo tax ñu may ñaanal may am ndam. Te loolu ma nekk noonu démb ak barki démb, maa ngi ciy gis avancement, du ma ko changé. Alaaji Mbay nag dama koo nax. Li ma ko naxee mooy damaa comédie musicale. Waaw, comédie musicale mooy nga nekk ci làmb, mel ni ku ko joxul cër, di ko patam patamee, di badar badari, di ràngati ràngati, waaye bu guddi jotee, bu ñëpp tëddee, da ngay yeewu dem lijjanti sa bopp. Boo leen ma gisee ngeen xam ni je suis plein d'état.
Alaaji nee na dina galgal, nee na dina cal-cal, nee na dina ñol-ñol, nee na day delloo buum ca mboy ga.
Buy delloo buum ca booy ba, day mel day fekk man ma may ko ko. Ndax Alaaji Mbay fi mu wéer làmb ji mooy man ma diriger, yëngal bruit, muy puus juumloo ma. Te xale dafa màgg, damaa liggéey lu métti, yéeg ci diini di tingom njambaan mi, di yéeg ak moom ci kaw, di wàcc, di jël ndigal, di yéeg ci kaw, di wàcc. Sa Thiès ma koy jëkkati, di ko yéegal ci kaw, di wàcc, ñu may dóor, may yéeg. Balla Gaye jël yat di ma dóor. Vidéo yëpp incha Allahu rabbi vendredi laa koy dugal, ndax làmb ji léegi ku jóg na certificat médical, damay bañ mu daw. Mais incha Allahu rabbi vendredi ci guddi je vais partager tous mes vidéos, ngeen xam ni j'ai bien travaillé. Et billahi, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla ak yonent bi, dinaa ko daan jël bu set wecc, bu yomb, incha Allah rabbi. Damaa ñëw gàddaay fii, nekk sama kër xarit Assane Mbaye, bàyyi sama kër, bàyyi sama lépp, dëkk ak moom Assane Mbaye, jabaram di ma toggal Mam Marie. Ma nekk foofu 4 mois ngi nii, sama jabar teguma bët ak samay doom, ma abandonné. Loolu làmb jaral du ko kenn. Soo gisee mu jaral ma loolu nag, damaa xam fi ma làmb ji di yóbbu, ndax je suis l'estar jamono ji. Man Serigne Touba daf maa def star. May romb ci mbedd, bu ma génnee si biti toog sama oto, damay yaakaar ni man maa moom réew mi, ndax buuse buuse bee kàcc kàcc gi day mel ni ay mbàccum gerte. Léegi nag boo xalaatee ni nit ñi dañ laa bëgg, da ngay daw defet. Incha Allahu rabbi, néew ma maa mën, maa ëpp doole de, waaye Yàllaa mën, moo ëpp doole, waaye li ma war yëpp nag def naa ko.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.